Asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Maa ngi nuyu sénégalais yëpp yi nekk ci réew mi ak sénégalais yi nekk ci diaspora bi, di jaajëfal toute la presse nationale ak internationale, di leen remercier ci seen taxawaay ak ci seen teewaay, di nuyu itamit di jaajëfal sama nawle yi toog ci sama wet, ñu ànd bokk la coalition Sàmm Sa Kàddu. Sama gaay yi, jërëjëf, gàcce ngalaama. Ku xool jataay bi xam ne table bi cuune toogu fi. Ku sol xool jataay bi dina la wóor ne ñii li leen boole moo ëpp doole fuuf li leen mënoon a xàjjale. Ndaxte nag ñun ñii ñëpp, kenn ci ñun bu ñu boolee lenn rekk a ñu ñor, muy Sénégal gi nga xamante ne moom la ñu bokk. Bëgg gi ñu bëgg suñu Sénégal ak nangoo déglu li askanu Sénégal bi soxla, loolu moo lal suñu coalition Sàmm Sa Kàddu. Ndaxte nag sama gaay yi, peuple sénégalais ñoo ne dañu bëgg opposition booloo def benn say. Ñun dañoo déglu askan wi, ñun dañoo topp bëgg-bëggu askan wi, ñu booloo def benn say, ñu tuddee suñu bopp la coalition Sàmm Sa Kàddu. Ndaxte ñii fi toog te sànq wax nañ ko, ñun ñëpp ku ci nekk ci yéen, maa ngi leen koy laaj, tàllal leen seen loxo, parce que suñuy loxo dafa set wecc. Monsieur le maire tàmbalil, Pape Djibril tàmbalil. Ça, c'est la représentation de la relève et de la nouvelle génération de la politique sénégalaise. Ñu booloo ànd ak ñoo xamante ne depuis ay années ñi ngi ci politique sénégalaise bi, di ci liggéey liggéey bu mucc ayib, te ba léegi mosoo leen dégg monsieur le maire Barthélémy Dias am na alal bu ko luubal, amut. Fii ay ndaw a fi nekk, fii ay liggéeykat a fi nekk, fii ñu bëgg Sénégal la ko fi nekk, te nag Sénégal jaral ñu lu ne. Dañoo booloo ànd ngir mission boo xamante ne dañ ko am ak objectif bu ñu war a relever pour le peuple sénégalais. Dañoo booloo ànd ngir Sénégalais dañoo sànn sonn ci ñàkk sàmmoog seen kàddu. Li fi xew mooy dafa am nguur bu fi nekk bëgg a nekk ci wax waxeet, te loolu sénégalais yi bëgguñu ko, nawuñu ko. Li fi xew mooy dafa am nguur gi fi nekk boo xam ne ñeme na jël kayit, bind, signé, bu ëllëgee mu ne ñu naxee mbaay dama leen doon nax. Fii kuy ay newu fi, fii kuy fo newu fi. Ñun liggéey lañu bëgg ndax ñu mën a liggéeyal sénégalais yi. Loolu mooy la solution définitive au problème des sénégalais. Dafa am lu fi xew bu yàggul dara, mooy dañu demoon élection présidentielle. Ñu bari ci ñun, ñenn ci ñun wër Sénégal ngir présenter sénégalais yi suñu programme ak suñu yéene. 24 mars 2024, le peuple sénégalais wanewaat sa maturité politique. Le peuple sénégalais wanewaat li tax ñun ñu ne le Sénégal, nous sommes un pays de démocratie. Ñu fal de façon démocratique un président de la République, kenn bañu ko. Ñun ci njëkk a génn bind ne ko yaa gañe, ci lañu bokk. Mu def investiture, ñu dem taxaw fa, teew fa, di ñaan Yàlla jàmm sax ci biir Sénégal. Loolu mooy suñu mbébét, parce que nous, nous sommes des responsables. Bi loolu jàllee, histoire laa leen di wax. Bi loolu jàllee, ñu ëpp ci ñun ñi nga xam ne demoon nañu élection présidentielle, dañoo delluwaat ci suñu liggéey, dañoo delluwaat ci suñuy base, dañoo noppi.
Lu tax? Parce que dañoo jàpp ne waroon nañ leen may ñu mën a liggéey. Ñoo ne woon dañoo mën, nañu wane li ñu mën. Li ma jaaxal mooy biñ leen ëffalee juróom-ñaari sondeel ci lañu fay 7 mois, ñu wane seen tële ak seenu cuune. Te wax dëgg fa Yàlla, Sénégal dafa toll foo xam ne mënatuñu supporter autant de souffrance et autant de peine et autant de douleur. Ñu bëgg, dafa am lu ñu xeexoon ba am ko, moom mooy jële fi la politique politicienne ak certaines pratiques politiques ñi nga xam ne jël nañu en otage le peuple sénégalais, ndaxte dañoo def 2, 3 at moo xam ne réew mi waxuñu leneen lu dul waxu politique. Ñu amoon yaakaar ne bu rupture bi nga xam ne moom lañ doon xeex amee, ñu amoon yaakaar ne bu relève bi xewee, Sénégal dina teguwaat ci yoonu liggéey, wante yaakaar tas na. Peuple sénégalais, yéen a ko fekkee, yéen a ko déggandoo. Ñoom ñoo génn, ñu woo opposition ci cooki. Ñoom ñoo génn bëgg a woo opposition ci xeex ak a ñaawteef, bëgg ñoo woo ci saagante, bëgg ñoo woo ci dàkkasante. Ñun ñu ne leen ñoo bañ, ndaxte du loolu la sénégalais yi soxla. Ñun nag ak ñoo mën a cooki, wante li ñu ko jaral, xam ngeen mooy lan? Déedéet, bu dee dina régler problème mu xëyu ndawu xale yi, waaw. Bu dee dina tax tere xale yi di jël géej gi, mu jaral leen ñàkk seen bakkan di dem bitim réew, ñu toog ci réew mi, waaw, loolu mën nañ cee wax. Bu dee dina régler le problème de la vie chère, waaw, loolu ñun dinañ.